Man gis naa benn anglais buy jàngale wax xitaab, bi muy ñëw andiwul kayit, andiwul bic, ay dénk la andi, ay dénk la andi teg. Bi mu andi dénk yi teg, daal di teg aw dénk fii, fab weneen teg fii, fab weneen teg ci kaw. Ni leen léegi mi ngi nii fi toll nii, su ma tegee dénk bi fii, teg dénk bi fii, fab weneen teg ci kaw, forme taabal taxaw na. Ñu ne ko waaw, mu ne leen waaye su ma andiwut kole diggante yi, fab ay pont daaj fi ma war a daaj, léegi dara du jàll. Ñu ne ko waaw, mun leen waxit xitaab noonu la demee, ay xoroof la, xoroof yi dafay composé ay kalimaat, ay baat, baat yooyu mooy composé ay jumla, jumla boobu nag mooy composé ab téere ba téere bi mat sëkk. Mun leen ni ministre bi yore ay bantam, te léegi lu ci ne fokk mu andi dénk bi, andi kol gi, andi nangam, andi nangam, li mu bëgg a taxawal door a taxaw. Naka noonu xitaab wax ba tey noonu la dafa am yu ñuy dajale wax mbir mi tegu ci aw yoon door a mën a taxaw. Kon problème mu déggin la. Hafistu ma sina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Nga xam ne bu fekkoon nit ki dem na ba li ci tër yi lépp mën ko yër yëpp, am na lu Yàlla may nit loo xam ne nekkul ci tër yi, rawatina nag bi nga xam ne li nekk ci tër yi lépp kenn mënu ko yër. Am na koo xam ne benn borom xam-xam mu ñëw ci benn amir wax ba bàyyi, mu ne ko lii nga wax de mosuma ko dégg, mel ni ku ko jéem a ku ko jubloo critique. Mu ne ko da ngaa dégg xam-xam yëpp ba naan lii ma wax mosuma ko dégg. Mu ne ko dégguma xam-xam yëpp. Mu ne ko ndax genn wàllu xam-xam yi dégg nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boole lii ma la wax ci genn wàll gi nga déggul rek mu jeex. Mu ne ko lii ma wax da nga koy boole ci la nga déggul, léegi mu jeex. Kon noonu la tasawuf sosoo. Saxaaba yi daan dund loolu ñoo ko jàngale. Tur wi it aw tur rek la, ndax nit bu juddoo ab liir kepp lay tudd, bu amee une semaine lay tudd Samba mbaa mu tudd Demba. Léegi noonu mu tudde Samba mbaa Demba, ñu di ko ko wooyee, buñ ko ko wooyee mu wuyu, noonu lay mën a génne dëkk bi mu dëkk wala sax kër gi mu dëkk, dem fu rek buñ ko gisee la ñuy wax ci moom, waaye kenn xamul, ñu ko daal di umpale waat. Naka noonu mën ngaa nekk fii doon fi nit ku ñuy wor maal fonk la, waaye nag ci kaw lañu laa xam mbaa ñu xam ci yow lu ñu war maal ak fonk, waaye bu génnee fuu rek góor gi lañ lay wooye. Dem naa Burkina Faso, nekk faak nekk ci biir mbooloo moo xam ne ñi ay Malien lañ, ñi ay Ivoirien lañ, ñi ay ñan lañ, waaye bu ñu may woowee Sénégalais lañ may woowee, Sénégalais. Ma xamee ci ni kon aw tur moom tur rek lay tekki. Fii ka ma xam mën na ma wooye Basiru, ba ma demee ba ca ka nga xam ne xam na ne Sénégal laa dëkk waaye xamul lu ma tudd, bu nee Sénégalais ma wuyu. Noonu laa mënoon a demee ba ci biir mbooloo moo xam ni africain lañ may wooye, bu ñu nee africain ma wuyu, xam ne kon tasawuf aw tur la, tur képp la wu ñuy wooyee nit ki pour xam ni dafa orienté wu ci xalaat sàngam, waaye tekkiwul ak xaajali ko ci biir diine yi ba mu jar bañante mbaa mu jar xuloo ak xeex mbaa nangam ki nangam. Na kenn ku ne xam rek lay xaqiiqa tasawuf mu jëm ko dund, waaye kay woote diine it na xam lay diine mu jëm ko dund, ba du fa nekk naan tasawuf ak léegi laa mu mel ne ay waranteek bañanteek contrante la, waaye na xool te am pas-pas te xool roy ci saxaaba yi ci niñ daan dunde, ci jël seen déggin di ko dund te libéré ki ci keneen ki am weneen dégginu boppam mu dund aw dégginam.